Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu, ñoo ngi nuyu taalibe Serigne Sam. Ah, suñu doom ji yàlla na feeñ te ànd ak mucc. Ah waaw Serigne Cheikh, xam nga njaq si bax moom la mbir mi fi mu toll nii, njaq si bax la. Bu yàlla bëggee soppi jamono, gone lay soppi. Xam nga révolution française wala boog coow li amoon Europe dox ci diggante jàngu bi ak population européen, xam nga daanaka mat na 40 ans ñu nekk ci ay problème. Waaye pouvoir bi nga xam ne moom la sëriñ sa yore woon te population ba fas ko yéene nangu ci ñoom, xamal leen ne ndigam diine leen tax a jóg, yem leen ci seen diine, mooy di leen coow loola noona. État nag ci wàllu lislaam moom day taxaw, maanaam islam dañoo mën a taxawal état. Waaye bu fekkente ni yow état bi arrangé wu la, état islam arrangé wul ab sëriñ, neexut a dégg nag. État islam arrangé wul ab sëriñ, maanaam buñ taxawoon tey ne nañu yëkkati islam it, sëriñ si duñ ci ànd, ndax islam ku ñàkk lay jox te ci ku am la koy jëli te moo koy séddaleel boppam, te loolu doxul ci ak cëriñ. Ak cëriñ moom ku la mën a jënd yàgg sa juróom ñaari maam da ngay dajale di ko jox di ci boole te mu am lu ne gàññ, te loolu amul ci diine. Islaam xam-xam ak ragal yàlla ci lay peese, waaye du peese ci juddu, du peese ci juddu, du peese ci aw askan. Maanaam islaamu Sénégal islaamu africain la, islaamu damel ak teeñ la. Maay sëtëb diw, maay doomi diw, maay nangam nangam, maa sant nii, maa diiki nii. Loolu mooy li fi ñoom buur ba Jolof nekk woon rek ak ñi demee ni ñoom. Yooyu nag buñ ko xasee solal islam ba noppi, ah ak yecca rax. Ah man doomi njaarim la, booy génn njaarim ba tollu xujil bala ngaa egg Daaru Rahman googu nga xam ne moom la Sëriñ Isma Diouf sanc, ponk la magasin moomu ngay romb mu féetale càmmoñ booy dem. Lu tax ñu tabax ko fi ak luñ ciy def foofu du ab seko, ab seko nekku fi. Magasin bu ngand boobu loolu moo tax ñu def ko fi. Na ngeen seet waxtu ban waxtu lañ ko daan sarse ak ban waxtu lay déchargé. Nun ci réew mi lañ dëkk, xamoon nañ li xew lépp, xamoon nañ li ki tege ci yoon, xamoon nañ li tegewul ci yoon, waaye dañoo noppi woon. Fi mu ne nii nag ku njëkk a yuuxu moom da ngaa ragal, ku njëkk a yuuxu da ngaa goree di. Pal goo gis nag ci polle ku lay mujj. Waxoon naa leen fi daaw jéeg ne leen maam Adama bim ñëwee ci ko suuf ànd ak maam Awa ñaari nit lañu woon. Bañ demee ba àddina yi dox tey dem nañ ba ci juróom-ñaari million, ñi ne juróom-ñaari milliards, ñi ne juróom-ñetti milliards. Am gis ngeen alu Saoud yi nekk Saoudia, population maanaam famille bi gën a rëy tey ci àddina ñoom la, ndax dañoo isolé wu ñoom dong teg ci kaw doomu aadama ya yore njariñi réew mag dogal ya, boolewuñ ca keneen. Waaye nag bis buñ matee 2 millions, 3 millions, 4 millions, 5 millions, 6 millions te bokkuñu ak waa Saoudia, dinañ xam ndax loolu dana mën a wéy wala déet. Islam fii ci Sénégal, ku ci yàlla def nga bokk ci sëtëb mag ñu njëkk ñi fi nekkoon di woote islam, dangaa war a jàngi sa métier nga dem liggéeyi. Ndax mag ñi kat bis bu ñu rombee 800 at ci kanam, boo dajalee ñi yor seeni sant ay millions la ñuy doon de, ay millions doomu aadama. Buñ demee 800 at ci kanam, jàmm rek di am. Soo tàqee ñi sant Mbàkke danañ romb 20 millions jëm 30 millions. Boo tàqee ñi sant si noonu, Loolu ci suñ kanam la nekk te danañ ca egg. Ñun duñu fi fekk, waaye danañ ca egg. Moo tax benn askan boo xam ne dafa bëgg a yëg boppam ci ne man développement réew duma ci bokk, duma ci yëngatu ci dara, damay toog di am li ma bëgg. Askan woowu bu demee ay 300 at, 400 at, day dem ba ñami teg boppam ci seen kaw ñoo ko dootul àttan, ndax day bari. Maam Adama bu fekkoon te ni bi mu ñëwee ci ko suuf ànd ak maam Awa, dañoo defoon nit ñoo xam ne demuñu tool, béyu ñu, liggéeyu ñu, pour ne dañuy tege ci kaw ñeneen. Ah, ku juddu ca giñ ak Adama mel noonu. Kon tey bu ñu matee 7 milliards jëm 8 milliards, kan moo mën a gàddu waa àddina tey jii ku dul Yàlla? Askan yi ngay gis ñi askan yi diine yi, bu àddina yàggee dañuy dem ba kenn du leen gàddooti ku dul Yàlla, kenn attanatu leen ku dul Yàlla. Su boobaa nag Yàlla da leen di wax ne famshu fii manaakibihaa wa kulu min rizqihi, dox leen liggéey la leen di wax, ndax Yàlla du wàcc di toggal kenn ay ginaar di la jox nga rek. Waaye loolu ñun dañ leen ci yee, mais ñoom nanguwuñu ko, nanguwuñu dégg loolu. Ñàkk gi ñàkk a dégg loolu nag moo indi coow li. Waaye magasin bu rëy boobu boo génnee Jurbel ba tolloo Ngojël, mu féete la càmmoñ boo nga jëm Touba, magasin bu rëy boobu lan moo tax ñu tabax ko fi ak lan lañ ci daal def? Xam nga man dama ko gis mu rëy noonu rek, te man xawma lu nekk ci biir, waaye ñi xam magasin boobu luñ ci lu tax ñu tabax ko fekk luñ ciy denc, na ngeen ko seet ngeen wax ma ko. Am na ci yoo xam ne mënta wéy, am na ci yoo xam ne mënta wéy. Sëriñ si nga xam ne Yàlla ñor na leen ak yonent bi, ñu ngi yor seeni tool, yor seeni daara, ku ci koo fa yóbbu, ku fa yóbbu sa doom ñu jàngal ko ba mu ne ar mantex bayaan arut bala faa jóge di taalifa ko way, danañ ko jàngale liggéey. Yooyu sëriñ yëkkati sa doom jox leen dagan na te mën naa nekk. Waaye sëriñ boo ci jox sa doom dem sànni ko ca laxasaay ga bàyyi ko fa muy ñaat guddeeg bëccëg, du xàmmee xabla ak baada, kooku taxut ñuy wax te Sëriñ Tuubaa loolu taxut ko woon a jóg. Am na nag ci sëriñ si ñoo xam ne ñoo ngi jaar ci yoonu Sëriñ Tuubaa jaaroon ba léegi, kenn tanewu leen nag, te duñ gis kenn soxla, te ñoo ngi faj ay soxla ci biir réew mi mépp, nit ñi di ko gis te laaj ñu kenn dërëm, te liggéey rek moo leen ko may. Xam naa ne nag ñi gën a nar a sonn moo ñu ajal seen bopp bitim réew, aj seen bopp ci passeport diplomatique, ngay parar parari topp roplaan yi réew mu ne nga ne fanaam dara amee, buñ la ne luy sa métier nga ne chef religieux. Chef religieux du métier, waaw. Maître coranique nag métier la, maître coranique métier la, waaye chef religieux moom du métier. Waaye nag ñu bari nanguwuñ ko, waaye chef religieux moom du métier de, ndax yonent bi defu ko woon métier, yonent bi defu ko woon métier de, saaba yi defuñu ko woon métier. Kon ko bëgg a def métier, ah, yaa ko politiciens yi yem rek, diil yi politiciens yi diil ngir am intérêt yëpp. Yow chef religieux bi boo bëggee def chef religieux métier, ci diil yooyu yow tamit ci ngay bokk. Am na ci bari nag yoo xam ne war nañ cee góorgóorlu daal te jim koo soppar ci daal. Am na yu bari yoo xam ne daal war nañ koo góorgóorlu te soppar ci ko daal. Waaye yéen gouvernement bi da xamal naa leen yaar la Baye Moustapha Caytu waxoon, danaa leen ko wax, ndax man ci Baye Moustapha Caytu Daaru Salaam laa xamee ne mbir mi leneen a ngi ci woon. Bi fi magam ji nekk, mu nekk fi nga xam ne mooy roon baatub kër ga, màggal googu daa mas a jot. Ba màggal gi jotee, ministre de l'intérieur ñëw, Serigne Moustapha Caytu jël parole ne ko: ministre, maa ngi lay nuyu, lii ma lay wax nag bu leen ko montage, bu leen ko dagg, nii ma ko waxee na ngeen ko ni jottalee président. Su ngeen demee ne leen président saag diplomate ab xaalis bi mu ma yónnee woon biig Dama ko delloo, ubbiwuma ko, su ubbekoo ñu ko fi indi wona bu manqué ñooma. Daal di ko ciy tegal ne ko camion ab ceeb bam ca boole nag delloowuma ko, waaye bu déwénee bu mu ko fi indeeti, ndax man samay taalibe danoo ànd ak man ñuy liggéey ca Ross Béthio. Man liñ may bayal ci ay toni ceeb su màggal ak Daaru Salaam bu màggal gi ñëwee te mënuma ci génne luñ togg nit ñi lekk ba jóge fi, kon man duma gor. Daa di geesu ne sëriñ si yéen nag li tax fu ngeen tolli taltal yi coow ci gannaaw buur maa ngi koy bëgg a xam. Xam naa ne saagab xaalis bu diis biñ ma indil biig ma delloo ko ak camion biñ ma indil biig moom lañ leen di indil seeni kër, moo tax seen coow du jeex. Ah, Cheikh Gueye Gandigal kat fi mu ne nii bu mënoon a am bis bu ko Sénégal yëpp di fekk si ñu di ma indil saagab diplomate ab xaalis bu ànd ak camion ab ceeb, te ku fi ñëw yaay dundal sa bopp ba ngay ñibbi boole ko loo am jox ma it dinaa ko def. Waaye yooyu moom man de xam naa ne wooteeb Sëriñ Tuubaa bari na luñ ci yokk loo xam ne lii sëriñ bi boolewu ko ci woon. Ah, ko wax nag dee dinaa ko wax dee nag, noppi laa xaar, noppi laa xam. Waaye daal xam naa ne nguur gi su ngeen bëggee seen nguur neex, dee leen nga ba ay sac diplomate di fekk kilifa yi, bu ay événement religieux jotetee dee leen séddale xaalis, dee leen sol ab magasin ceeb ba mu fees, ngeen di koroñ di bind jële yóbbul kër sëñ diw, yóbbul kër sëñ diw. Ñi jekk di man cee dund ren ba déwén, ñi jekk dañ koy jaayiwaat rek def ko xaalis. Loolu daal bu ngeen ko defee réew mi moom fari laal am lu nun nag ku ci bëgg a dund nga dem béy mbaa nga yelwaani mbaa noo nga xam nga def ko, ndax nun amuñu taalibe te duñu sëriñ. Waaye daal saaga Baye Moustapha Ceytu boobu mu doon kaas daal, saaga Baye Moustapha Ceytu boobu mu doon kaas daal ak camion ceeb bañ ko indiloon bu dakkut da ngeen am jàmm de. Ngeen boole ceeg di joxe nag ay passeport diplomatique, gaa yi tukkee ko ñëw. Man moom xam naa ne bu ngeen ma joxoon passeport diplomatique ba ma génn réew mi ba pratique ci sama médecine traditionnelle ji moom, bu soobee Yàlla 5 weer su ma ko amee, su ma dikkee yéen seen kees fees, ndax dinaa indi milliard. Waaye yéen a ngi ma kocc fii rek ma toog, du ngeen utalu leen ma, lijjantilu leen ma kayit ma génn mu réew ni ñëpp te mbaambaalu ji. Xam naa ne daal sa maam su ma ko mënoon a dekkal moom ay yet dina ko sàppi, ndax am na nu mu doon def tey jii moom ci borom passeport diplomatique yi laay bokk. Yéen Yàlla teg lu ci jub, teg lu ci sellal.